Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi delsu ci suñu groupe Daaru Sunna, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di nuyu mbokk ci groupe yëpp, di leen jaajëfal, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellu si waat ci kon ci suñu téere Xulaasatul Kalaam fi arkaanil Islam boo Cheikh Abdallah ibn Muhammad ibn Ahmad at-Tayyar. Ñu nekkoon ci iman, baatu buntub iman, ba ñëwoon ci al asma wa sifaat. Tey ñu war a jël samaratul imaani billahi taala. Samaratul imaani billahi taala mooy meññeent ak résultat yi nekk ci gëm Yàlla. Mu ne lil imaani billahi taala samaratun azima nazkuru minha. Gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ko dafa am résultat yu am solo, ay meññeent yu am solo yu màgg yoo xam ni dinañ ci tudd yii. Ba ci jiitu mooy taxqiqu tawxidillahi taala bi xaytu laa yataallaqu bi gayrihi. Mooy day tax nit ki boo gëmee Yàlla gëm gu wér, day matal ci yow tawxid, da ngay am tawxid bu dëggu. Tawxid boobu day waral ci yow ne sa xol doo ci wekk kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. Doo yaakaar ne am na ku lay jëriñ ku dul Yàlla, am na ku la mën a lor ku dul Yàlla. Njëriñ loo am ci Yàlla la bàyyeekoo ak fu mu ko mënti jaarale, mën na koo jaarale ci ay nit ak feneen. Lor gu la dal suñu borom moo ko dogal. Bu nit ñi yéene woon teg la ay musiba, teg la ay fitna, sonal la, tumuranke loola, indi la ay jafe-jafe, naqaral la, jéem a yàq say mbir, te suñu borom dogalu ko àndu ci, su boobaa du sotti. Loolu jullit bi tranquillité boobu lay am, da koy gëm. Ñaareel bi mooy kamaalu mahabbatillahi taala, day waral ci yow bëgg Yàlla gu mat sëkk. Xam nga nit ñi am na ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla, mais bëgg giñ bëgg Yàlla dafa manqué, wala bëgg giñ bëgg Yàlla dañoo bëgg Yàlla tolloole kook leneen luñ bëgg, wala ñu bëgg leneen loolu gën a fort ci ñoom ko Yàlla sax, donte bëgg nañ Yàlla tuuti waaye leneen lañ gën a bëgg. Comme ni ko Yàlla waxee, walladina amanu ashaddu xubban lillah. Ñi nga xam ne ñoom dañoo gëm Yàlla, seen bëggeel ci Yàlla dafa tar ba yemale wuñ Yàlla ak leneen. Ni ñuy bëggee Yàlla duñ ko bëggee dara, du waajur, du papa, du yaay, du jabar, du doom, du sëriñ, du borom xam-xam, du kilifa. Yàlla moo gën a fort ci ñoom leneen. Bu Yàlla soxlawee leneen soxla, loolu mooy ñàkk. Ñoom Yàlla la ñuy jox. Bu Yàlla diglewee leneen digle, digle Yàlla moo féete kaw. Bu Yàlla teree leneen tere, tere Yàlla moo féete kaw. Bu Yàlla soxlawee ci jaamu Yàlla guñ ko war a defal, julli, woor, azaka, aj Màkka, loola mooy doon priorité ci ñoom, waaye doon leneen. Yàlla la ñuy ñaan, ci Yàlla ñuy wàkkirlu, Yàlla la ñuy yaakaar. Suñu borom subhanahu wa taala moo màgg ci ñoom, lu dul Yàlla dafa tuuti ci ñoom. Yàlla mooy li gën a rëy lépp ci ñoom, Yàlla moo leen gën a leneen lu dul moom, moom lañ gën a bëgg lépp lu dul moom. Yàlla moo fees seen xol, ci moom lañ wékku. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, naam, wa taadimuhu bi muqtada asmaihi alxusna wa sifatihi alulya. Dañuy màggal Yàlla, bëgg Yàlla, bëgg goo xam dafa làmboog li dëppoog turu Yàlla yi ak li mu làmbool ak melokaanam yi kawe yi. Ñetteel bi mooy taxqiqu ibadatihi bi fi'li ma amara bihi wa ijtinaabi ma naha anhu. Dañuy matal, buñ gëmee ne Yàlla am na, dañuy matal li nga xam ni mooy jaamu Yàlla gi ñi leen ko Yàlla santaane. Parce que boo gëmee Yàlla, jaamu Yàlla gi day mat. Dañuy matal jaamu Yàlla gi, di def li Yàlla dige, di bàyyi li Yàlla tere. So jaamu Yàlla noonu rek lay matee. Ñeenteel bi, taxriirul abdi, mooy dañuy taxriirul abdi, day ngëm Yàlla dafay libéré jaam bi, da lay libéré min riqil maxluqin, nga bañ a nekk jaamu kenn ku Yàlla bind, wa taalluqi bihim, wala ngay wékku ci ñoom, wa xawfihim, wala nga leen di ragal, wa rajaihim, wala nga leen di yaakaar, wala amalu wala amali li ajlihim, wala ngay jëf ngir ñoom. Mu ne fa inna hada huwa al izzu al xaqiqi. Loolu mooy dëgg-dëgg tedd nga gi dëgg dëgg gi dëgg dëgg gi tax ñuy wax dëgg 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 tedd nga mooy loolu. Dëgg dëgg tedd nga mooy lii, mooy libéré wu kenn moomu la ku dul Yàlla, jaamoo kenn ku dul Yàlla, doo toroxlul kenn ku dul Yàlla. Yàlla nga yaakaar, moom nga ragal, moom ngay màggal, moom nga wékk sa xol, moom nga bëgg, yemale woo kook dara. Sa xol wékkoo ci kenn ku dul Yàlla. Yàlla moom nga jiital ci sa xol, ci sa lépp, say mbir yëpp moom nga ci jiital. Yàlla nga ragal, moom nga yaakaar. Ya booy jëf Yàlla moo tax, sooy bàyyi Yàlla moo tax. Mu ne lii mooy al izzu al xaqiqi, lii mooy dëgg-dëgg tedd nga. Mbokk yi, loolu moo aju woon ci al imaanu billah ak la ca aju. Ñaareelu tomb bi tey Mooy saaniyan al imaanu bil malaayika, mooy gëm malaayika yi. Léegi suñ la waxoon laaj bi, man humul malaayika, ñan ñooy malaayika yi? Loolu da ngay déglu borom xam-xam yi tegtaloo ci alxuraan, tegtaloo ci sunna, wax la ñan ñooy borom xam-xam yi, ñan ñooy malaayika yi. Mu ne hum aalamun, ñoom de dañoo nekk ñoo xam ne ab monde la boo xam ne xëy bi, monde bu invisible la, boo xam ne monde kumpa la. Ku dox ba ne la daje na ak malaaka, waxul dëgg. Gis naa malaaka, waxul dëgg. Reerandoo naa ak malaaka, waxul dëgg. Maag malaaka ñoo bokk fanaan, waxul dëgg. Malaaka daf maa seet si woon bii di ma indil ay yóbbante yu bàyyeekoo ci borom bi, waxul dëgg. Malaaka aalam xaybi la, maanaam dafa nekk loo xam ne lu invisible la. Yonent yi ñaa doon gis malaaka, te lu ëpp ci ñoom Jibril lañ gis, parce que mooy malaaka bi Yàlla daan yónni ci ñoom. Li ëpp ci ñoom moom lañ gis. Am na yeneen yonent yu gis yeneen malaaka, waaye loolu lu néew la, te Yàlla moo leen di jox mbaax googu, jagleel leen ko. Xalaqahum allahu taala, ñoom malaayika Yàlla mi ngi leen sàkk min nuurin, ci li nga xam ne mooy leer, comme ni Yàlla sàkkee Iblis ci tàkku-tàkku safara, bind suñ maam Aadama, doomu Aadama, ci li nga xam ne mooy suuf di ban. Wa jaalahum taaina lahu, suñ borom def malaayika yi ñuy topp Yàlla, mutazallin lahu, di toroxlul Yàlla, di toroxlul Yàlla. Wa li kullin minhum wadaif, kenn ku nekk ci malaayika yi am rôle, am liggéey boo xam ne xassahu llahu biha, moom la ko Yàlla jagleel. Fa Jibril, mu ne Jibril wakkila bil waxyi, suñu borom mi ngi ko sédd wàllu waxyu, mooy ku Yàlla war a yónni mooy ñëw ci yow xamal la ko. Ku Yàlla di wax ak yow pour am santaane yu mu lay sant, nga sant ko sa xeet ak ay tere, ci Jibril la koy jox, mu indil la ko ci yonent yi. Mu ni wa fi Asrafil muwakkal bi nafxi suur. Asrafil moom lañ tawkiil, moom lañ bàyyee muy ëf buftu bi. Bu ëffee doomu aadama yi tukki, bu doomu aadama yëpp faatu, àdduna tukki, su ëffaatee doomu aadama yi dekki. Huwa aydan ahadu xamalatil arsh, ba pare bokk ci malaayka yi téye arsh. Wa Mikail, Mikail muwakkal bil matar, moom la Yàlla bàyyee mbirum taw, wan nabaat ak saxal gàncax yi, comme ni ci xadis bu wér ñëwee. Mu ne minhum, am na ci ñoom ñoo xam ne man wukkila bi qabdi arwaaxi bani aadam, ñoom la Yàlla di sant ñu nekk ñoo xam ni ñooy jël ruuxu doomu aadama yi. Wa kullu zi ruuxin, ak képp ku am ruux. Wa huwa malakul mawti wa awaanuhu, muy malakul mawt mi nga xam ne moom la Yàlla wax ne qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum, wax leen ni malakul mawt bi nga xam ne moo yor seeni bakkan moom moo leen di faat. Mu ne malakul mawti ak ña ko Yàlla booleel ci liggéey boobu. Wa gayri dalik, ak ñeneen yu dul yi, ñeneen ñi dul ñi ci malaayka yi, mimman alim na amalahum wa wadaif, ñi nga xam ne xam nañ seeni jëf, lañ la ñuy liggéey, xam nañ lu leen Yàlla sant, comme annaziaati ak annachitaati ak assaabihaat, ñu ñëpp ay malaayika yu def ay rôle la. Munkar ak Nakiir, ñaari malaaka yi nekk ci ànd ak doomu aadama bi, ki nekk ndeyjoor, ki nekk càmmooñ. Malaaka yi nga xam ni ñoom la Yàlla di yónni suy mbugal aw xeet. Kon malaaka yi kenn ku nekk ak la ko Yàlla sant, malaaka bu nekk ak la muy def, bokkuñu. Kon dañoo bëri lool te kenn xamul nu ñu toll ku dul Yàlla. Wa maa yaalamu junuuda rabbika illa hu, Yàlla rek xam na malaayika yi toll. Mu ni kayfa tu'minu bil malaayika, naka ngay gëmee malaayika yi, naka ngay gëmee malaayika yi? Mu ne nu'minu, dañuy gëm bi annahum, naka ñoom, aalamun xaybi, dañoo nekk monde boo xam ne bu invisible, laa yushahadun, kenn du leen gis. Gis nga, leer na, laa yushahadun. Léegi nit ñëw ne la man gis naa malaayika yi te malaayika yi kenn du leen gis, kooku lu ñu koy wax? Ñu naan déet, kilifa la, borom xam-xam la, mën na am daa am baatin, daa am mbaax gu ko Yàlla jox. Waaw, te Yàlla ne malaayika yi duñu leen gis. Wa qad yushahadun, mën nañ leen gis, walakin al asla annahum la yushahadun, waaye cosaan gi mooy duñu leen gis. Te pour ñu gis leen it, Yàlla moo leen di yónni ci ki ñu war a gis. Te loola li ci teg si yëpp wone mooy xaaliban day nekk yonent wala ku ñu Yàlla wax ne kii maa yónni malaaka ci moom rek. Ku toog naan malaaka ñëw na ci man moom, kenn du la gëm. Malaaka dem na ci ku dul yonent, comme suñu yaay Maryam alayhi salaam, ci suratu Maryam, fa arsalna ilayha ruuxana fa tamathala laha basharan sawiya, ñu yónni ci moom Jibril, mu ñëw daal di ñëw ci melokaanu nit. Waaye kooku loolu kan moo ñu wax ne Jibril dem na ci ku dul yonent? Kan la? Yàlla ñu ko wax. Wa hum maxluquuna min nuur, Yàlla mi ngi leen sàkk ci leer, yuxaadicuuna lillah, ñuy toroxlul Yàlla, atammal xudu, toroxlu gu gën a mat ci toroxlu yi. Qaala taala, borom bi wax na ni laa yaasuna Allaha ma amarahum, ñoom malaayka yi duñ mooy Yàlla lu mu leen digal. Malaaka du mooy Yàlla, du ci wax, du ci jëf. Wa yafaluuna maa yumaruun, lépp lu leen Yàlla digal aussi amul hésitation de exécution totale, dañ koy exécuter, taxaw ci, dañ koy def, duñ sax déngi déngi, duñ sax déngi déngi. Ñu nu dañuy gëm bi asmaa i man alim na asmaahum, bépp malaaka bu ñu xam turam dañuy gëm malaaka bi ak tur woow, comme Jibril, comme Mikail, comme Asrafil, comme ki nga xam ne mooy malakul mawti, comme ki nga xam ne mooy Malik bi nga xam ne mooy garde safara. Wa qaalu ya maliku li yaqdi alayna rabbuk, comme ni ko alquran nettale. Yenn tur yi dafa rot ci aaya alquran, yenn tur yi rot ci sunna.
Am tur yoo xam ne nag xadis yi wérul ñoo ci ñëw, mawdu wala xadis yi ñu sos, wala am tur yoo xam ne sax ci israiliyaat yi rotul ci benn xadis bu wér buñ mën a jël. Yooyu ki tur kenn du ko tuddee malaayka yi parce que wérul. Wa nu'min, dañuy gëm bi min bi wazaifi man alimna bi wazaifihim. Képp ku ñu xam la muy liggéey dañuy gëm ne malaayka bi lii la ko Yàlla sant. Jibril yorul bakkan doomu aadama, yorul ruuy, waaye Jibril xam nañ li ko Yàlla sant lii la, mooy indi wax yu. Man samaratul iman bil malaayika. Léegi nag njëriñ yi nekk ci gëm malaayika yi. Al ilmu bi azamatillah, mooy al ilmu xam bi azamatillah, ci màggaay Yàlla. Ku bind mbindaafoon bu toll ni malaaka, yor ay laaf, mën a naaw diggante asamaan ak suuf, nga xam ne diggante Sénégal rek ak Amérique avion li muy gaaw gaaw bu koy naaw ay heure lay def. Malaaka bi moom day jóge fële ne cipp ak si, jóge waat fu ne cipp dem. Loolu mbindaafoon mu toll noonu ku ko mën a sàkk kooku tuutiwul de, te kooku mooy Yàlla. Malaaka kon ni mu doyee waar, li ko gën a doy waar mooy la ko sàkk. Lam lay wone mooy malaaka màgg na de, waaye ki sàkk malaaka moo gën a màgg lépp muy Yàlla. Benn ñaareel bi, waaw, loolu bokk na ci kon quwwatihi wa sultaanihi, nguurug Yàlla ak kattanam. Yàlla borom nguur la de, ku mën a jiite ay malaaka. Fii ku fi bëggoon a moom malaaka, gisagoo nit ku dox ba ne la malaaka mi maa ko moom, wala malaaka mi sama malaaka la maa ko sàkk. Malaaka Yàlla rek koy sàkk. Kon Yàlla sunu borom du caaxaan. Ñaareel bi mooy shukrullahi ala inayati bi bani aadam, sant Yàlla ci topp Yàlla yittewoo gi mu yittewoo doomu aadama yi, xasu wakkala man haulaay malaayka man yaqumu bi hifzihim, nga xam ne dafa sàmm, dafa sàkk ay malaaka yoo xam ne boole nag jaam yi, ñu leen di sàmm, di leen wottu, di leen protéger, di am seeni xibaar, di ko yóbbul borom bi subhanahu wa taala. Kon borom bi dañoo bind waaye seetaanuñu ak suñu bopp, dañoo booleeg ay mbindaafoon yeneen yoo xam ne ñooy taxawu suñu mbir, suñu diggante ak moom. Ñetteel mooy mahabbatul malaika, mooy dangay waral ci yow nga bëgg malaika yi, ala ma qaamu bihi min ibadillah, ci li ñuy taxaw ci jaam yi, di leen taxaw, di leen jàppale, di leen dimbali. Loolu benn la. Beneen bi it mooy malaayka yi ñëwuñu pour lor jaam yi, reyuñu leen, mbugaluñu leen, faatuñu leen, defuñu ci ñoom lu bon. Loola nit ki sant ci Yàlla bu baax a baax, xam ne suñu borom dañoo boole kon bindaafoon yooyu di malaayka yi, ñu nekk ñoo xam ne ñu ngi ñuy taxaw, dañoo dimbali. Mënoon nañoo indi ay fitna teg ko jaam yi comme ñeneen bindaafoon yi ni ñuy def, waaye déedéet. Loolu ci sant Yàlla subhaanahu wa taala bu baax la ci ne suñu borom dañoo bind waaye yërëm nu, boole ñoo bindaafoon yi, kon dañ leen war a bëgg, dañ leen war a naw. Moo tax doomu aadama amul benn ragal wala risque boo xam ne am na digganteem ak malaayka, parce que malaaka du def lu ko Yàlla santut. Yeneen bindaafoon yi mën nañ jékki-jékki gaañ la wala ñu lor la, waaye malaaka moom du def lu dul lam def Yàlla moo ko ca jox ndigal. Kon ñoom nekk ñoo xam ne dañ leen war a bëgg, dañ leen war a sopp, waaye ñu xam ne ci mbindaafoon yi Yàlla sàkk lañ, ñu bokk ci mbindaafoon yi koy jaamu comme ñun, waaye bokk ci mbindaafoon yi gën ci mbindaafoon yi, gën a baax ci mbindaafoon yi, gën a sell ci mbindaafoon yi, gën a jub ci mbindaafoon yi, gën a baax ci mbindaafoon yi, waaye gën a déggal sunu borom subhanahu wa taala. Loolu poussé la bu fekkee malaaka ni ko Yàlla bindee, ni mu ñàngee, ni mu màggee, ni mu doyee waar, moom du mooy Yàlla. Dama lay poussé mooy man mii kat war naa góorgóorlu ma nit topp Yàlla. Te malaaka yi ñoo ma gën a foor fuuf, gën maa màgg fuuf, gën maa am ay pouvoir fuuf, te ñoom kat sañu ñoo mooy Yàlla. Man mi li may poussé, man doomu aadama mi nga xam ne damay feebar, di xiif, di mar, di ñàkk, di sonn, di mer, di kontaan, man it ma góorgóorlu ba li nga xam ne mooy li aju ci sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala ma matal ko ci anam yi nga xam ni noonu la gën a rafete, ba Yàlla subhanahu wa taala sàkku ngërmandeem ci topp ko, tege ci yoonam, jaamu ko, nangoo nekk ab jaamam, nangu mu moom ma, nangu mu nekk sama buur, dox ci li nga xam ne mooy ay santaaneem, bàyyi lépp loo xam ne ay tereem la. Kon incha allahu taala ñu ngi taxawadi foofu ci samaratul iman, ci li nga xam ne mooy wala al iman bil malaika ak samaraat yi. Bu ñu fi Yàlla bàyyee ci dars bi di ñëw, danañ dugg ci al imaanu bil kutub, mooy gëm téere yi, wañu ne sunu borom subhanahu wa taala kat ndekete ginnaaw bi mu bindee, wàccee ci ñun diine, yónnee ci ñun ay yonant, yonant yooyu nag ndeke am na ay téere yu ko Yàlla boole woon ak ñoom. Téere yooyu ñu ngi cay jàngal li borom bi bëgg, dañu ci tere la nga xam ne moom la borom ba tere. Lépp luy baaxal doomu aadama yi ma nga ca téere ya, lépp luy tax seen aduna yàqu ak seen alaxira Yàlla tudd na ko téere yi, moytu loo ñu ko. Bépp yoon bu nit ki jaar pour dem àjjana, Yàlla jàngale na ko ci téere yi. Bépp yoon bu nit ki di jaar ba moytu safara, Yàlla jàngale na ko. Téere yooyu yenn façon téere la, téere bu nekk ci ban xeet la nekkoon ak ban yonant, téere yooyu ban moo ci gën, ban moo ci gën a màgg, ban moo ci gën a matale, ban moo ci gën a maandu, ban moo ci gën a xam-xame, ban moo ci ñun suñu téere ñun ci suñu bopp. Incha allahu taala loolu la ñuy jàngat ci dars bi di ñëw. Hada wallahu aalam, Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.